Dikkati na Sénégal day neeti na nongu ci ndendug Afrique. Tribune Sport naan man ndam la ñu amati ñun Sénégal njaay. Vox Populi mel ni ku naan kon miin nan ko fi mu ne day buuru Afrique ñun la, ñun Sénégal. Tribune Sport naan kon dikkaatal ci man ma xamal la ni fi mu ne daal Sénégal moo ni nongu ci coppug Afrique, wane ni daal champion yi dëgg-dëgg ñu na. Yéene kaayub dee média bi ci wàllu sport naan kon sunu gaynde yi amagul 17 ñoo andeeti ndam. Sunu lion soo yi nag daal di jugee ca Algérie akub ndam, ndam loo xam ne seen digganteeg Maroc la, 2 bal ci 1 la Sénégal daal di daan Maroc. Moo ne day Maroc moo njëkk lakk caax yi daal di dugal benn but, Sénégal fekki ko fekki waat ko jël ndam li andi ci réew mi, coupe bi sunub kuba. Tribune Sport ne ko waaye ndam li daal ndamuk Serigne Saliou Dia la. Serigne Saliou Dia mi nga xam ne xam na waxtu wu muy génne wu muy dugalee, waxtu woo xam ne loolee mën na may ndam sunu gaynde yi. Le Soleil yéene kaay naan kon mbara wàcc gaynde njaay tey sunu lion soo yi amagul 17 la, waaye bii mooy juróom benni ndam loo xam ni Sénégal andil nañu ko. Beach soccer andil nañu ndam, CAN senior andil nañu ndam, CHAN andil nañu ndam, CAN ñi nga xam ne duñu dégg andil nañu ndam, ñi amagul 20 at andil nañu ndam fii ci réew mi mbara wàcc. Record naan kon fi mu ne teg ngeen réew mi ci boppu Afrique. Stade yéene kaay naan kon fi mu ne tàmm nañ ko de ndam li, ndam daal dafa mel ni léegi suñu yëfa. L'Enquête quotidien naan kon ñun ñooy buuru Afrique, fëgg suñu dënn, ñoo gën a féete xale waaye daal ñoo ëpp doole. Source a naan ay gaynde lanu ñu sant nu njaay ñooy buuru Afrique. Tribune naan kon waxtu woowu ñuy féete moom président Macky Sall day ma nga yor asandaam di doxal. Yéene kaay bi dee média bi naan kon dialogue ba mu ne ma dama ni dialogue ba ndax ay dil la fas na yéene tàmbali ci réew mi 30 fan ci weeru mai bii. Dialogue boo xam ne nag moom président Macky Sall dil la ca nam te opposition ba ñu bëri ne ko Sall ñëwuñu, bul nu woowati, dikkunu, dialogue ewuñu ak yow, waxtaanuñu. Tribune naan man terewul Sall ngaari lam tooro Bourguédé ma nga yor asandaam di doxal. Terme de référence su dialogue bi ba nii kenn xamagu ko, waaye daal am na ñoo xam ne seeni intérêt bopp daal dinay su dëgg-dëgg intérêt bi nga xam ne askan wi daal dina koy am. L'Indépendant yéen kaay naan kon date wala 30 la ci lañ war a dialoguer coowal réew mi. Laas yéene kaay naan kon Serigne Mountakha mu baax mi day daal dinay wax ci réew mi ci wàllug médiation, ci wàllug dialogue, waaye tam dal gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal gannaaw ba nga xam ni ña nga xam ne ñooy facilitateur dialogue bi seeti woon nañ ko. Serigne Mountakha naan sama keppaar gi jombalew ma ko kenn, ku jàmm andi daal mën nga caa toog, rawatina jàmm joo xam ne day jaar ci pencoo waxtaan. Vox Populi naan kon dialogue ba le 30 lay am. Le Point yéene kaay naan kon gannaaw Koungheul moom professeur Aliou Sow ma nga woon ca Kédougou. Tribune yéene kaay naan kon waxtu woowu ñooñu Ousmane Sonko day ña ngi leen di jagat-jagatee. Modou Ndiaye ak Mati Sarr ña ngi retour de parquet la ñu am. Source a naan man waa S24 di ñooñu président Macky Sall ñoom it war a wan seen doole Yewwi Askan Wi ak F24 le 26 bii ca place de la nation la ñu war a dem. Fas yéene nag xam le ni président Macky Sall daal du ku ndaw, ñanaan Sall askan wi dañ koo dëddu wan ko ginnaaw, ñooñu président Macky Sall yi fas yéene wane ni du dëgg. Waxtu woo Walf Quotidien naan man Ousmane Sonko nee na dem naa ci keppaaru kilifa diine yi te it pare naa pour ñibbi si Ndakaaru. Ci Vox Populi Ousmane Sonko di fa xamle ni suñu ma garanti leen ni caxat-caxatee gañ ma defoon yàggul dara duñ ma ko defaat, di ma yeba ko yebbi ni ku yor marchandise. Fas naa yéene ñëw talaata ci procès beeg Adji Sarr. L'Observateur naan fi mu ne day Sonko ay garanti lay laaj ngir mën a bokk ci àtteeb Adji Sarr bi. Yéene kaay bi naan maan nga la waay masseuse yi ci réew mi seen liggéey faf na yàqu ndax coowal Adji Sarr lii. L'Observateur naan maan li yàqu kay mooy derub Sénégal ci àdduna wërngal këpp, rawatina ci Afrique. Nee ñu daal dañ doon xayma kuy champion d'Afrique ci njëg yu cher, ndeke Sénégal jël ndam la, njëg yoo xam ne day yokku jëm kaw te du wàññeeku. Nekk Sénégal ci anam wu ñoŋ neex lool amatu fi. Ñu jàpp réew mi nag di caxat-caxatee ci jënd ak njaay loo xam ne metti na lool. Tribune yéen kaay naan kon monti day ministre xamle na ni am na njëg yoo xam ne ñu ngi koy wàññi diggante suukar ak yeneen. L'Observateur ne ko terewul ndam li daal ñun ñoo ko jël ci njëg yoo xam ni cher na lool ci déndik Afrique. Tribune yéen kaay naan kon sunu mbokk chrétien yaa ngay waajal aj ga ca Popenguine, bërëbu jaamukaay Yàlla yu bees tax ñu dalal leen ko foofee. Tribune naan maan lu nu jaamu jaamu Yàlla terewul ñaawteef yaa ngi ci réew mi. Dar Salaam Chérif day ñetti xale la ñu fekk ci benn woto ñu daal di fay faatu. Libération yéene kaay naan kon kaay ma nettali la, woto ba dañu koo gaare woon, xale yi diggante 4 jàpp 6 at lañu amoon, amul benn gaañu gaañu boo xam ne am nañ ko. Yéene kaay bi ne enquête bi dafa xam le ni boo moytul dañ leen tëj foofee ngir ñu ñàkk air ba daal di faatu. Kenn koo xam ne fekk na mbir ya xamle na ni xale yi ñàkk seen bakkan ñi ngi ko fekk ci wotoog mécanicien boo xam ne vitre yi dañu koo tente ba nii kenn mënta wax xale yi ci boppam naka la ñu def ba dugg ci woto bii. Te xale yi yéene kaay bi naan maan ña nga réeree ca Kataba 1 ci département bu Bignona. L'info yéene kaay naan maan réew mee ngoog, imam bi dafa dajale xaalis ña nga xam ne ñoo waroon dem màkk ba mu toll ci 200 millions. Imam bi daal di daw ni mbëccët kenn gisatu ko, jox leen ay attestation de billets yoo xam ne baaxul. Laataa ñoo xam ne mbir mi foo la imam bi daw na. Coow li nag mooy sant wi ak lu mën a am. Mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñun il nous fallait ñu étirer jeu bi, il nous fallait ñu gën a prolonger temps de possession yi.
Après loolu lañ def deuxième mi-temps, même si après on a dinañ indi 109 pour mu def différence bi.
Leen ku teewoon sa stade Nelson Mandela bu Alger moo di Aly Ngouille Ndiaye, jëwriñ ñu dénk wàllu mbay mi. Nee na ndam lii nag mbégte la ci Sénégal, waaye it dana sax wis ndox mu sedd fii réew mi toll nga xam ne sagar mu ngay xeeñ. Ñu teew lay kàddoom.
Tey dañu am mbégte, wax dëgg Yàlla, ñëw ak suñu collègue le ministre Ablaye Sow, ministre de l'urbanisme waaye vice-président de la Fédération sénégalaise de football. Ñu ñëw supporter suñu doom yi, suñu gaynde yi. Wax dëgg Yàlla, félicitation moom wax président Macky Sall moo ko njëkk a yelloo, parce que dañu nekk ak moom, xam li nga xam ne lii moom mooy engagement ak li mu def ci sport bi ci Sénégal, rawatina nag ci football. Yàlla def nag ren daanaka lépp lu ñuy compétir ci football rek jël nañ ko. Kon nag loolu c'est d'abord tout à son honneur également, réew mi yëpp kon daan ci ànd ceeg moom, muy affaire bu am solo. Match bi métti woon na, waaye nag au bout de l'effort, comme ni nga ko waxoon, xale yi rek gagné nañ, am nañu ndam, parce que loolu mooy li am solo. Mais leer nañ ñu néega ni fi mu toll nii Ndakaaru ñëpp a ngi ci, ñëpp a ngi ci biti, ñëpp a ngi ci tali bi, te bu boobaa amul parti politique, amul syndicat, amul, ñëpp xale yëpp ay génn, mag ñëpp ay génn, parce que kontaan nañ. 23 20 21 heures match bi démarré, 23 heures mu pare, c'est sûr et certain que Dakar est en effervescence. Kon nag sport rek moo mën li.
Dajale sport moo mën a andi jàmm, sport moo mën a tax ñu doon noonoo nekk ay waay gannaaw bañ si amee ndam. Loolee nag mën nañ ne ko yaakaar ne jàmm joojee dana ko andi fii réew mi toll.
Ah, loolu la ñu yaakaar, parce que football quand même dañ koy fàttali ci loisir la bokk, ci po moo xam ne dafay dajale au lieu muy diviser. Te comme nag gagné dafa neex, Sénégal moo gagnéti, donc ndam loolu forcément dafay neex ñëpp, ñëpp di encourager équipe bi, di leen féliciter. Parce que quand même ñoom fi ñu jaar ba yegg demi-finale yombul woon, surtout boo xoolee demi-finale bi niñ ci génnee série tir au but, donc ce n'était pas évident. Yegg nañu nag finale, gagné nañu gagné gu leer, mais gagné gi tam yombul, parce que dañuy fàttali ne Sénégal dès la 14e minute Maroc def ko dominer 1-0. Peut-être mu bettoon ñëpp, mais boo xoolee ni match bi déroulé woo, nga xam ne Maroc ni ñu ñëwee dañu ñëwoon avec esprit de gagner. Parce que muy Maroc muy Sénégal, kenn ci ñoom mosul woon gagner coupe bi. Maroc nag moo ci gënoon a sore, parce que Maroc, je pense c'était en 2016 xaw ma 2017, yeggoon na ba demi-finale. Sénégal nag bii yoon mooy gulet mu yegg finale. Maroc amoon envie gagner coupe bu njëkk ci U17 yi, Sénégal tam amoon envie gagner coupe bu njëkk ci U17. Donc ñaari équipe yëpp kenn mosu ko ci woon gagner. Enjeu bi rëyoon na diggante ñaari équipe yi, surtout que ku ci nekk da ngaa def parcours bu honorable bi compétition bi commencé ba ni ñuy yeggee finale. Donc ñaari équipe la yu niroo woon à peu près parcours, ñaari équipe yoo xam ne amoon nañu même ambition, donc yombul woon. Ñu dugg terrain, 14e minute Maroc dugal. Sénégal nag résisté na, te dégg nga ni ko entraîneur bi expliqué, il fallait que ñu conserver bal bi, xool fu ñuy nu ñuy def ba dribbler waa Maroc. Te loolee mi ngi imaginer 14e minute ba 80e minute ngay doog a égaliser ci penalty. Penalty nag bu amee dañu ne Sénégal joué na, Sénégal dominé na benn instant défense su Maroc. Sénégal également amoon na tuuti suprématie. Faute de main nag ci football la bokk, te loolu bu amee dañ koy tirer, surtout surface de réparation, loolu moom penalty la indubitablement. Heureusement que le jeune Diouf a trompé le gardien marocain, jël ko de contre-pied bu leer lañ, muy but égalisateur. Ñaari ñetti minutes Sénégal ñoo dugalaat, te boo xoolee deuxième but bi moom corner la, te ki ko mbëkk daanaka dafa bett ñëpp. Mi ngi ñëw, ndeketewoo bal bi ci boppam lay mujjee, parce que moom gisoon na fi mu jëm, natt na trajectoire bal bi. Te loolu la ñuy wax lecture, surtout nga mën a positionné wu, nga am le flair. Gis nga bal baa ngi jóg, yow nga anticiper ci action bi, gën a jóg ñëpp, bett ñëpp, dugal ko ci angle boo xam ne gardien bi demoon na ba pare. Donc c'était parfait. 2-1 ya lépp leer ne Sénégal kon gagné na. Ñu leen di féliciter waat, di leen encourager, di encourager ñi nga xam ne ñoo yor football bi, mais surtout li ministre Aly Ngouille Ndiaye wax. Aly Ngouille Ndiaye du ministre des sports, mais en tant que sénégalais Yàlla may na ko mu mën a dem supporter di, eh bien dem na. Donc li mu wax également lu jar a sóoraale la. Xëy na coupe bi itam dina nekk benn baume au cœur, surtout ci jamono ji nga xam ne moom la ñuy traversé, di jamono yu xaw a tàng, yu xaw a métti. Donc dina tax ba ñu fàtte tension bi nga xam ne mi ngi fii, parce que football bi quand même, quoi qu'on dise, football bi mi ngi commencé apaiser les cœurs au Sénégal, te loolu c'est pour le bien de tout le monde. Ñuy féliciter waat waa Sénégal, di féliciter également waa Maroc ñi nga xam ne démérité wuñu, mais football moo mel noonu. Sénégal am na ndam. Après di ñuy ñaanal en même temps les U20 yi nga xam ne ñoom dañuy entamer Coupe du monde.
Ñu leen di ñaanal également ñu def ci parcours bu honorable, ñu wane seen bopp. Buñ ko mënee tamit nañu indi Coupe du monde bi rek, Sénégal jëm kanam.
Alioune Tine, ndax délégation demoon nañu seeti xalif général kullu murit, moom ci boppam de déplacement boobee la mu ca xamle moo di fexe ba dox tànki jàmm, dox tànki jàmm, sàkku ci xalif bi mu waxaax président Macky Sall, waaye it waxaax Ousmane Sonko, ndax ay bés wala sax altine bi ñu dëgmal ak procès yi nga xam ne warees nañu ko amal ci semaine boobee, war na doon lu nga xam ne ni faw ñu dox si tànk jàmm, wis si ndox mu sedd, lu ko may lu nekk mën na cee xaj. Alors Alioune Tine, du ñàkk dañ teewlu kàddoom si sunu jotaay xibaar yi ci yeneen jotaay xibaar, ndax teewlu nañ ko ci kàllaamay nasaraan. Alors Simon, ñu gis ne kon délégation boobee dem nañu seeti xalif yi, xalifa général kullu murit, sunu xalif yi nga xam ne yenn saa yi dañuy dal seen kaw. Tey ji nag si ñoom la ñu wéeruwaat ngir ñu andi tànk jàmm, ndax njortu nga ni jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def ëllëg mën na jur dara?
Mën na jur dara parce que quand même sunu kilifa diine yi ñoom yàgg nañu di wax ak askan wi, yàgg nañu di intervenir. Am na yoo xam ne tam ñu ngi koy wax ci penc mi ñëpp dégg. Mais quand même am na yoo xam ne ñu ngi koy dox ci suuf lu ñu bëri yëgut. Kon ça veut dire que ñoom xam nañu fi réew mi toll, xam nañu enjeu yi nga xam ne moom moo fi am, te lenn dong moo leen tax a jóg muy jàmm. Yàgg nañ cee dox, ci la ñu nekk ba nii. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ak ñi fi nekk tey ñëpp benn lañu, ak même ñi fi nekk ëllëg même mission bi la ñuy am, Sénégal nekk ci jàmm. Parce que Sénégal ñun dañoo am chance am kilifa yu baax yoo xam ne ñoo taxaw ci réew mi, am kilifa yu baax yoo xam ne bu ñu waxee ñëpp dégg leen. Donc loolu dañ koy sante sunu borom, mais di leen ko sante ñoom parce que seen taxawaay la. Gis nga rek barki Dembo Ndiaye ne délégation bi nga xam ne moo jóge Touba, xalif bi yebal leen, mu jébbal président de la République xutba bi nga xam ne moom la defoon ci Korité gi mujjee. Te xutba boobu boo ko jàngee da ngay jàpp ne ñii xam nañu li nekk ci dëkk bi, te lenn dong la, maanaam woote jàmm, ku ci nekk dox jàmm, ku ci nekk wax jàmm, ku ci nekk jëfe jàmm. Bu boobaa jàmm ji fi ne dafay gën a dëgër, dafay gën a sakkan, ku ci nekk mën ko jëriñoo, réew mi mën a nekk ci jàmm ak teraanga. Démb nga gis Alioune Tine dem Touba gisante xalif bi, te ni ñu ko defee ñoom am na yeneen kuréel yoo xam ne jóg na fan yee, comme ñi nga xam ne tuddee nañ leen ay facilitateurs pour également ñuy dox jàmm ci réew mi. Dem nañu seeti kilifa jàngu bi, lu ci mel ni monseigneur Benjamin Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekk Ndakaaru, ak yeneen kilifa. Même bu dul ay kilifa diine sax, ñu ngi gisanteeg ay nit ñu ñoo xam ne am nañu influence, ñoo xam ne bu ñu waxee ñu dégg leen, pour ñoom tamit ñu mën a bokk ci ñiy wax ba langue politique geeg langue syndicat beeg langue njàng meeg njàngale bi lépp ànd ak dal ci biir réew mi. Kon kilifa diine yi, une fois de plus, nañ leen gën a wekk, nañ leen gën a jox gëdd. Man ça me fait mal bu ma gisee ay nit, rawatina ñu toog bitim réew, di jël kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru kilifa diine yi. Loolu ñun mësuñu ko xam Sénégal. Jamono ji nag lan moo fi changé ba ñuy war a mën a ñàkk wormaal sunu ay kilifa diine yi nga xam ne amaana bu ñu tolloo fii tey dañ cee def lu am solo. Rawatina xalif général des mourides mi nga xam ne lu ñëw ci biir réew mi moom mu taxaw ca.
Waaw.
Indi na wàllam ba ñuy xeex mbasub Covid 19, daanaka moom moo ci jiitu. Indi na wàllam ginnaaw bi nga xam ne jàmmaarloo yi amoon na fi en mars 2021, non seulement yónnee délégation wax ak gars yi, mais dindi koppar dimbalee ko ñi nga xam ne loru nañ ci wala boog seen njaboot lor ci, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni ma la ko waxee sànq, yu bëri ñu ngi koy def ci penc mi ñëpp di gis, yu bëri ñu ngi koy wax ci penc mi ñëpp di gis, mais am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy dox ci suuf te kenn yëgut. Bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoo sañ a jël seen téléphone woo président de la République, wala jël seen téléphone woo ku ci mel ni Ousmane Sonko, wala boog ñoom seen biir ñu waxante délégué kenn ne ko doxal ñu lii, doxal ñu lële, doxal ñu lële. Te liñ ci def yëpp catholique ak musulman ñoom ñëpp dañ ciy ànd, te loolu dama ko mën a seede. Donc kilifa diine yi dañ leen di gën a ñaanal, mais surtout ñun sénégalais nañu jàng di leen déglu, parce que tey jii ñu ngi leen di woo ne wax leen, mais bu ñu waxee ba pare après ñun ñooy ñëwaat defaat suñuy njombe. Après ñu newaat leen koŋ koŋ koŋ, bu ñu ne entré ñu ne kaay leen ngeen waxaat. Donc ñun tam nañu jàng di leen déglu, di wéy ci ndigal yi nga xam ne moom lañ ñuy jox.
Lu am solo, ñu waxtaane ñeneen ñu nga xam ne ñoom it jàmm la ñu bëgg, muy ñi ñu woowee les non alignés. En tout cas pôle bi nga xam ne aussi la ñu tënku, coordonnateur ba mu ngay xam ne kon bésu procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ngalawaay nguur gi na def kéem kàttanam ba coow bañ a am, ñi nga xam ne seen yoon nekku si procès bi ñu mën a doxi seen i yitte. Ñu ngi sàkku ci askan wi, ci waaye politique yi, naka noonu ci nguur gi, ñu dox ci lu andi jàmm. Déthié Faye ay kàddoom ñu teewlu ko nang ko bakka yokku.
Jàpp nañ ne beneen yoon amu fi bu mooy tribunal ñu atte ko ci atteyin boo xam ne ci yoon lañ ko teg. Faudrait que état bi ci boppam jël ay matuwaayam ba assurer sécurité ñëpp ñi nga xam ne war nañu teew ci procès boobu. Ñi nga xam ne ñoom la ñu woo ci procès bi itam war nañu jël seeni matuwaay pour moytu bépp jéego boo xam ne mën naa jur fitna ci biir réew mi.
Ku ci nekk, état bi aar la, yiir la ba nga mën caa teew.
Ay nit a ngi ciy ñàkk seen bakkan, ñii di ci yàqule, ñii di ci gaañu.
Situation bi nga xam ne gàllankoor na ñu bëri ci wàllu koom-koom, ci wàllu doxalin, wàllu yëpp dafa war a jeex. Ñu ngi woo itam waa justice ñu def seen liggéey ni nga xam ne noonu la leen ko yoon sant, ñu def ko ci loo xam ne bu ñu paree ñëpp danañ xam ne li àndul ak parparloo, te ku ci nekk sa sañ-sañ ak sa yelleef respecté nañ ko ni ko yoon santaane.
Ñu rax politique ba mu tàmbalee def ay njombe loole ci boppam la ñu bëgg mu dakk. Fédération nationale des parents d'élèves du Sénégal ak Confédération démocratique des syndicats libres du Sénégal nee nañu loolee ci boppam faw nag ñu def xajax seen li. Politique bi nañu ko bàyyi politiciens yi, l'école bi ñu bàyyi ko ndongo jàngalekat yi. Ibrahima Top bu Fédération nationale des parents d'élèves du Sénégal dénk na ci ay kàddu Younoussa Baldé.
Jël xeex boobu, xeex politique boobu bu ko indi ci biir école bi, ñun parents d'élèves duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Bañuñ ci sax nag pour ba porter plainte. Moo tax ba ñu àgg ci loolu yëpp, ñu ngi interpeller le ministre de l'éducation nationale, di interpeller le ministre de l'intérieur, que nañu jël seen responsabilité, parce que ñun parents d'élèves yi duñu nangu aussi ñu jël suñu doom di leen def ay bouclier amee. Bu ñuy rey ñoom la ñuy rey, bu ñuy jàpp ñoom la ñuy jàpp, gaañu gaañu bi ñoom la, alors que ñoom ñooñu di wax loolu yëpp seen doom yaa ngi ci seen biir kër yi toog, kenn ci ñoom sa doom di gaañu wala sa mbokk. Kon ñu ngi koy déplorer, di ko naqarlu et puis di ko condamner, condamnation bi gën a rëy. Nañu jël seen matukaay, parce que quand même bu fekkee ne ay revendication ordre yoo xam ne ci wàllu njàng mi la, nous sommes preneurs.
Sédhiou ak Ziguinchor, dogal ba ñu jël moo di dakkal njàng ma ba 25 ci weeru meen dongay delluwaat sa classe ya. La ko waral moo di fitna gi nga xam ne moom la ñu fa nemmeeku. Loolee nag ki jiite COSYDEP sa Sédhiou mu ngi koy rafetlu, ndax nee na dana mën a wattu kaaraangeeg ndongo yi ak jàngalekat yi, donte na mi ngi ñaawlu la sookey jëf ju ni mel. Ñu ànd Seex Ibrahima Diallo ma mu sekkal waxtaan.
Dogal bu Papa Gorgui Ndiaye, inspecteur d'académie bu Sédhiou, jël pour dakkal njàng mi ci région bu Sédhiou ci diiru benn semaine, pour Abdoulaye Diallo nekk coordonnateur antenne régionale bu COSYDEP, assuré kaaraange ndongo yi moo ko waral.
Gis nañ ne léegi manifestation bu amee rek, élèves yi la ñuy jiital, école bi la ñuy jël comme bouclier, jiital leen pour mun a solder leur compte politique, alors que lu école tëddee, nuñ ko bindee, affaire bi dafa leer. War ñu dugal politique ci biir école.
Ci beneen fànn tam, Abdoulaye Diallo rafetuwul benn yoon doxalin ñenn ci ay acteurs école bi ñuy faral di dugal xale yi ci violence politique bi.
Loolu nag ñu ngi koy dénoncé, moo tax ñu lancé appel à plus de responsabilité, parce que gis nañ ne ñu ngi def ay poursuites jàngalekat yi, ñu ngi leen di téye, mais du jàngalekat la ñuy téye nag, ay acteurs politiques la ñuy téye.
Ci jamono boobule ci diwaanu Sédhiou, pour firnde lu ni mel, jàpp nañu benn jàngalekat ak yeneen manifestant, te ñii di takkader yi ñu ngi woy di gën a traqué yeneen manifestant yu nga xamante ni jot nañu leen ràññee.
Conseil municipal bu Fatick amal nañu seen defaraatu seen bureau bu yees bi, gannaaw nag invalidation bu Cour suprême jëm ci nañu ko defee woon bu njëkk ba, ndax respecté wu ñu woon parité ba. Mujj nañu ko waxtaanee seen biir ba amal vote ba. Maire ba Matar Ba ne kon loolee rek dañu topp la nga xam ne moom mooy dogal ba bawoo ca Cour suprême. Su ko defee nag, ngir lépp aw ci yoon, bureau ba ñu mën koo nangu, parité boobee def nañ ko ba respecté ko. Matar Ba ay kàddoom ñu teewlu ko Alioune Badara Sonko.
Dañuy fàttaliku ne bi ñu defee conseil, bi ñu monté conseil ba pare, dafa am ñoo xam ne dañu defoon recours ne jigéen moo waroon a topp ci maire bi. Ñun ñu jàppoon ne bu ñuy respecté parité bi, ñun ñooy tànn ndax góor la ñuy jiital wala jigéen. Bañ koy def it, dañu jiitaloon góor, muy le ministre.